Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar, ñaan leen jàmm. Ngeen ci Guyaar TV. Tey la vendredi 14 mars 2025. Ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi ñu ko door rek mbirum Ndella Madior Diouf. L'Observateur nag ñëw na di xam ne daal kii di Ndella Madior Diouf nag, bébé yi nga xamante ne si ña woon ca pouponnière yi Kër Yërmande, ñu ne daal ndax fu bébé yooyu mujj, ñu ne daal lu toll ci 55 waa 56 bébé yoo xamante ne si daal yooyu tooy xëpp la, yoo xamante ne si daal am na ñaar ñu ciy faatu, ba ne daal lu toll ci 18 yoo xamante ne adopté nañ leen, lu toll ci 14 yoo xamante ne daal dañu ne delloo seeni famille. Waaye li journal bi bëgg a laaj daal mooy bébé yi nga xam ne dañu doon tuddee Ousmane Sonko, Marième Faye Sall ak Antoine Diome ak Boun Abdallah Dionne la, mu ne bébé yooyu fu mu mujj, li daal journal bi di laaj. Daane beneen xibaar ci L'Observateur ba tey, kii di Lat Diop nag, ñu ne ab feebar moo ko dab fële ca kaso ba mu nekk ca Rebeuss. Ñu ne ki nga xam ne mooy l'ancien DG de la LONASE, moom nag ab feebar moo ko dal foofu ca prison bu Rebeuss daal. Léegi daal li ñu bëgg mooy xoolu médecin mu dem fa saytu wér-gu-yaram daal. Bu ñu demee ba gis ne daal waratut a mën a nekk ci kaso bi, ñii di waa police judiciaire yi nga xam ne ñoo ko dugg ci biir kaso bi daal ñu génnee ko, te xam ne daal wér-gu-yaram moytu ko mu toog foofu ca kaso ba. Beneen xibaar, ñu ne daal toutes les cartes SIM non identifiées désactivées le 31 mars 2025. Ñu ne bépp carte boo xamante ni si daal, muy képp koo xamante ni si daal abonné nga ci opérateur yi nga xam ne si ñu ngi ci biir Sénégal te identifié woo ko nag, ñu nee nañ le 31 mars dañ koy désactivé, maanaam dañ koy dindi. Lii daal la ñu xamle. Ba tey Réew mi quotidien ñëw na di wax daal trafic de drogue bu am fële ca Rufisque daal. Ñu ne daal waa police teg nañ ci, maanaam teg nañ loxo ca drogue ba, ba tegaale sax ñi nga xam ne ñoo ko yore woon, ba daaleen ca benn leader. Ni daal la ko Réew mi quotidien xam ne. Leen xibaar boo xamante ne ci daal démb ba léegi mi ngi daw, ñu ne daal ki nga xamante ne ci nag mooy Gora Niang alias Niang Ballo, moom daal dañ ko interpellé démb ca AIBD. Ñu ne daal la mu def rek mooy agent police moo ko arrêté woon jamono yële. Bu ñu ko arrêté nag, mu daal di bañ na du taxaw, naka waa ji da doon dawal sans permis. Bi ko agent police bi arrêté nag, mu daal koy saaga ba pare nag poñe ko, mel ne daal lu ko daaneel ci lii di kàppu oto bi. Bi mu defee loolu nag, daal di dem yoonam nag. Moom Gora Niang mi nag, démb nag da doon dem ca aéroport nag, nga xam ne si daal ca lañ koo jàpp, fekk moom mii ñu ngi ko doon wër jamono yi yëpp daal. Ginnaaw nag ba muy jéem a tukki nag, ci lañ ko arrêté foofu nag, nga xam ne daal mbirum outrage daal lañ koy toppee. Beneen xewaat ci Dakar Times, moom la mu ñëw di xam ne rek mooy autorité daal la ñu war a def daal mooy rendre justice ci mbirum amnistie bi nga xam ne si daal Macky Sall defoon na ko fi, nga xam ne daal li xewoon Sénégal, manifestation yi amoon entre 2021 ba 2024 daal, loolu dañ ko war a leeral, rendre justice, maanaam rendre justice bi, loolu lu war la daal. Nii daal ko Dakar Times xamle. Ñu jeexale ko wàllum tàggatam. Papa Thiaw nag moom daf génne na ab listam démb ba indi juróom-benn joueur yu bees. Mu ne Assane Diao nag moom ñëw na ci Lions yi daal. Ñi nga xamante ne si nag ñooy espagnol daal, dañu xam ne daal naan mbir mi sàcc la. Ñoom daal nañ ne waa Sénégal sàcc nañ kii di Assane Diao. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, leen ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaar TV bi kanam tuuti. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.